Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV. Tey la ajjuma di 9 août 2024, waaye nag war a tolloog 4 fan ci safar atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fi nag ci Daaru Salaam. Particularité bi nag moom mooy dañoo fekk si waat suñu magu daara, suñu royukaay, waaye nag suñu sëriñ teg ci, di suñu kilifa sëñ Bousso Seck, di boroom xam-xam, di ko bëgg sëñ Tuubaa, di ko xam ne yëngutoom yëpp rek mi ngi jëm ci tasaare xam-xam ak njàngaleem sëriñ bi. Bii nag mooy ñaareelu yoon bu ko équipe Khidma 28 fekk see fii ci ëttam bu tedd bi ci Daaru Salaam. Ñu ngi siyaare waa kër Maam Cheikh Anta yëpp rek, di leen ndokkeel ci safar gu tedd gi di safarul xayri. Di ubbee suñu kàddu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun donga yëpp ñu maase am ngërëmam. Di siyaare suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup, waaye nag équipe technique bi yëpp ci njiital sëñ Xaadim Diouf. Ñi ngi bàyyi sëñ Bousso mun nuyoo, bu ko defee ñu sóobu ci li nga xam ne moom mooy illay jotaay bi incha allah. Sëñ Bousso, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai sayiduna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi cheikh al murabbi wal xaws al muraqi xaatimati al mujaddidina wa baqiyati al ulamaai al amilina cheikhina wa sayidina wa mawlana wa sanadina Muhammad ibni Muhammad ibni habibillahi al maaruf bismi abdillahi wa xadima rasulihi. Gannaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di sant a Cheikh Ahmadou Bamba xaadimul rasul, sunu yaakaar àdduna ak alaxira, cant gu nu méngaleeg sunu bépp noo ba ilaa yawmi diini. Di boole nuyoo ak ziyaara bu nu tàmbalee ci kilifa ak murid yi muy a Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, di ko ñaanal yàgg ak wér ak matal ay mébét ci liggéeyal a Cheikhul Xadim te ànd ko moom. Di ko ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gépp. Waaw sëñ Ibrahima, xam naa kon ñu ngi leen di dalal bu baax, di leen wax ahlan wa sahlan.
Ok, xam naa sëñ Bousso sant nañ bu baax. Day mel ne nag fi mu ne nii yittey murit yëpp moo jëm ci bis bu tedd bi, 18 fan weeru sell wu barkeelu yi di chehru safar. Ñu la ci ndokkeel bu baax, di ci ndokkeelaat murit yëpp. Waaye nag laaj bu njëkk bi rek moom mooy màggal gi moom day ñetti mbir yu dajaloo. Dañuy wax ne ñetti mbir daa dajaloo: li sëriñ bi def digle ko, lim def digalu ko kenn, lim diglewul ba noppi def ko. Léegi nag day mel ne màggal gi da ko def digle ko. Loolu looñ ci mën a indil ci taarixal ko ba ni mu yegsee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim.
Waaw sëñ Ibrahima, màggal gi sëriñ bi daf koo def digle ko, muy ndigalul boroomam itam. Dafa nekk ndigalul boroomam, moo def ko ba noppi digle ko. 1921 la Cheikh Ahmadou Bamba jëkk digle màggal. 1921 la sëñ Tuubaa digle màggal. Wax nañ ne sëriñ Modou Bousso, taawu sëñ Mbàkke Bousso, moo doon ziyaare si Seexul Xadim. Soxnaam su tudd soxna Ummi si jox ko ab gàtt ne ko boo demee boo ziyaare ba jox sa addiya ba noppi nga joxal ma sama addiya ku tedd ga. Bu mu dikkee ba ziyaare Seexul Xadim ba noppi yëkkati gàtt bi jox ko sëriñ bi ne ko soxna Ummi si moo la ko jox addiya. Sëriñ bi woolu yeneen doomi sëñ Mbàkke Bousso, muy rakki sëñ Modou Bousso moomu, ku ñuy wax sëñ Mawlaay Bousso, te mu siiwee sëñ Mulaay Bousso. Bi mu ñëwee sëriñ bi jox ko ndigal ne ko demal nga wecceekul ma ko. Mu yóbbu ko mbudaay séeréer ca Njaareem Jurbel. Ba mu demee ca sàmm sa gaaral leen ko ne leen daa bëggoon ñu soppi ko sëriñ, ndax sëriñ bi sax baatu am xaaf la wax ci kàddoom gu tedd ga, am xaaf, soppil leen ma ko am xaaf. Ba mu demee woon ko séeréer si, ginnaaw ay sàmm lañu te gàtt ba dafa nekkoon gàtt boo xam ne dafa giir ba noppi te jox. Ba mu leen ko wonee nag ne leen damaa itte woo woon ku ma ko soppil ab gàtt bu góor boo xam ne am xar lay doon. Bañ ko gisee dañ caa xaw a mel ni ku ko yàkkamti ba ñàkk ca sago, ne ko dugal ci gétt gi te xool koo yi mu la neex rek nga yeewi ko, ngir ab sàmm moom day ittewoo maanaam gàtt bu mel noonu giir ba noppi te jox, maanaam li muy jur day bari te néew na muy jur benn, day faral di seex. Ñaareel ba itam bu xasee ba kii day bay barim soow. Yooyu nag day dafa baax ci ab sàmmkat. Loola tax ñu sawar ca lool ba indi wuñ sax am xar ne ko xoolal bii wala bee, waaye dañ ko ne duggal ci gétt gi xool mu la neex rek nga jël ko. Mu def noonu dugg ci biir xool gàtt bu baax mu am xaaf ni ko sëñ bi waxoon, mu jox leen bëy wu jigéen woowee, ñu jox ko xaaf mu indi ko. Dikk ne sëriñ bi la nga ma digaloon def naa ko, soppi naa ko. Sëriñ bi jox ko ndigal ne ko demal denc ko ba ma soxla ko.
Mu denc ko ba ñu egsi ci bis bii di 18 safar, 18 fan ci weeru safar. Sëriñ bi woolu sëñ Molaay Buso mu ñëw, mu ne ko demal nga defar gàtt boobee, te boo koy lewetal nga ca am pas-pas mu mel ni man Ahmadou Bamba mi maa koy lewetal. Xam ne yéene jooju la ci am. Ba mu ko lewetalee ba noppi mu wax ko ne ko na nga ko def ñetti xaaj. Tudd nañ sax ñam wax joxal diw sàngam ab xaaj, diw sàngam, ba muy ñetti séddale. Ne ko nag bu ngeen demee ngeen defar ko, danaa leen jox lu ngeen ci boole, ngeen santale ma sunu borom ci bis bi. Keroog la sëñ bi njëkk a digle màggal, santaane ko ñu def ko. Mu wax ne nag képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, ndax liggéey bi ma doon liggéeyal sunu borom am naa ci ngërëmul Yàlla, am ci ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom booleel ko ci itam zikru zakirina ak shukru shakirina. Ku mas a tudd Yàlla ak foo ko mas a tudde, ku mas a sant Yàlla ak foo ko mas a sante, la la Yàlla fay, Yàlla boole na ko aw say tekki balance peese ko, jël lu tol noonu fay ko Cheikh Ahmadou Bamba. Mu am ci mbégte lool, mu xamal ko ne ko nag bis bii mooy bis bi ko suñu borom tegee woon nattoom bi te mu génn waxoon ne xarajtu yow ma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Ba mu demee ci géej gi nag ba dellusiwaat diirub li mu toog ba 1921 jooju amul ndigalul boromam, waaye jamono boobu nag la ko boromam jox ndigal ngir mu màggal ko ci at moomu. Ci la jël gàtt boobu tàmbalee ko màggal gi. Bokk na ci ñu magi murid yi nag ni ñu fonke woon sëriñ bi ak kàddoom tax na ñu fonkoon ko lool ba tudde woon ko sax tëbaskiwaat. Sëriñ bi tere leen loolu, ne leen man dara lu jëm ci bidaa du ma ko woote, kon bu leen ko tuddee tëbaskiwaat, daa ngeen ko tuddee taazim, muy màggal. Moo tax sëñ Musaa Ka di wax naan yaa saa ili an sababi taazimi yow ma xuruji cheikhina al xadimi. Yow mi may laaj lan mooy sabab bisu màggal gi, mooy min daari hi tudaa bi Mbàkke Baari bi isni xaalixil baraaya baari, te mooy génn googu mu génne woon Mbàkke Baari di jëm Ndar, te mooy bisub 18 safar boobu. Mu ne loolu mooy sababu màggal gi. Ca wolofal ba la ko waaye tënk ko noonu. Waaye bi sëñ bi ñibbisee nag bis boobu nag ci 21 la am ndigalul boromam ngir màggal ko. Ab gàtt lañ ko njëkk a màggale, am xar la. Sëriñ bi digle ko daal di wax ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, bis bi bu ñëwatee na nga ma ci santale suñu borom. Te cant gi itam nga def ko ci li ko dale ci ginaar ba ci gileem, bu kenn naw gileem, bu kenn xeeb ginaar, lu waaye am rek na ko ci def. Daal di wax ne bisu bi ñuy tàmbalee nag mag ñi ci xër geek daanu kate gi daal di wax tabaskiwaat, te sëriñ bi léppam sunna la, ndax dafa roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lépp, wax ne bismi ilahiyal karimi abtadi wa bi rasulillahi daban aqtadi, lépp lu may def maa ngi koy tàmbalee ci turu suñu borom, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam laay roy ci lépp. Xad rab ma xal bi bil iqtidaay, suñu borom dafa móol sama xol ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mënumaa wuteeg moom ci dara. Nahnu alladina la nazalu abada munjazibina li tibaahi ahmada, damaa bokk ci wali yi nga xam ne dañ leen a jëzbu faaw ñu egg ci Yàlla, ay majzub lañu, waaye ma bokk ci saalik yi nga xam ne dañoo jaar ci ngirum yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax kon day wuteeg bidaa. Tax mu ne leen bu leen waxaat tëbaskiwaat, waaye tudde leen ko màggal. Daal di wax ne bisub Seydina Ibrahima boobu de waxuma ne sama bis bii moo ko gën, waaye yéen laa wax ne moo ko gën ci yéen. Ku ci am ñaari gàtt, su bis boobu ñëwee na nga lewetal benn bi, bi ci des nga xaare ko sama bis. Ku ci am benn képp képp na nga ko denc ngir sama bis, ndax doom ju nekk meewum ndeyam moo gën ci moom. Waaw, kon loolu ab tegtal la. Li ñun liñ Yàlla defal ci ak ramm ak xettali Seydina Ibrahima, li muy baax baax ak li muy tedd tedd, ñun lii nu suñu borom defal ci Amadou Bamba ci moom lañ ko defale. Maanaam jariñu ci Seydina Ibrahima, jariñu ci yeneen yonent yëpp, jariñu ci sallallahu alayhi wa sallam, jariñu ci sunu borom bu tedd bi nu bind. Cheikh Ahmadou Bamba moo tax nu def ko. Kon màggal ko mooy màggal képp ku mën a doon ci gaay Yàlla. Sëriñ bi nag waxee leen ko noonu yi ca la tàmbalee. Waaye noonu nag la ko sëriñ bi def, ndax loolu 21 la ko sëriñ bi digle, 27 la fi sëriñ bi bàyyi ko. Diggante boobu boo ko xoolee 10 at la ak juróom-ñett, nga xam ne sëriñ bi da koy màggal, murid yi di ko màggal, waaye kenn ku nekk ndigal lim la jox mooy fa nga nekk. Waxul kenn ni ñëwal ba def ko benn barab, da laa sant rek ne la fu mu la fekk su jotatee nag ma ci santale sama borom, li ko dale ci ginaar ba ci gileem. Waaye waxu la ne demal benn barab defe ko, newul ñëwal Njaareem, newul demal Tuuba. Noonu la mag ñi wéyee di ko def. Sëñ Balla Fall Dieng ko ràññee ko woon la ci màggalu Tuuba, Cheikh Issa Diène kazalika, Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñooñu dañoo bokk doonoon ñoo xam ne Yàlla da leen a dénkoon kartan. Su ko defee nag ñoom ñu bu ñu xamee bëgg Sëñ Tuubaa dañ cey feeñal seen doole, moo tax ñu ràññee ko woon ci màggal gi. Waaw, ak borom bokk borom pàkk bi maam Cheikh Anta mu ngoog. Kooku moom waxaale ma ko, moom mooy nday ji, moo ci jiitu, ndax moom xéew yoonu murid gépp moo ci ëppoon xéewal, moo tax ñu koy tuddee borom dërëm ak ngërëm. Sëñ Tuubaa dafa feeñal ci moom kéemtaan loolu, waaye bëgguma loolu dagg ma, waaye fàttalee googu moo tax rek ma baaba noonu. Sëñ bi dafa feeñal ci moom kam kéemtaan, moo tax mu boot def ci moom ngërëmul Yàlla ba mu fees dell, nga xam ne fu akabirul awliya yi yegg, ma wali yu mag yi ci Yàlla ba matal, fu ñu egg egg na fa. Waaye fees ak xéewalu àdduna nag ba nga xamee ne fu buur egg itam egg na fa. Léegi nag te loolu yëpp nag saxul ci xol bi, waaye nekk ci ginnaaw doxo bi, yitteem yëpp ren mooy xam lu Sëñ Tuubaa soxla rek ba mu def ko ci. Loolu am na yeneen bis sax yooyu buñ ci kiyee danañ ko waxtaane, yu mu wéetoo liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy rëy ci li ñuy li wax infaax, mooy génne sa génne joxe, mu def ko ci lu bare bari. Waaye nii nag la ñu ràññi ko woon ci màggal Tuubaa. Su ko defee ñooñu ginnaaw seeni poos dafa xawoon a kii lool, ñu ràññee ko ci am xéewal.
Bisu màggal gi bu jotee nag ñoom dañ ko daan fonk nag di ci def yu xéewal, nga xam ne yooyu sëñ bi tudd ci ñoom la tàmbale woon. Yu mag yooyu ñoom ñoo amoon njëg yi, ñoo amoon ay lu weesu ay gàtt ba egg ci nag jëm kaw. Waaye ci noonu la wëy ba ni sëriñ bi bàyyi koo fi di yàlleeg borom 1927. Diggante boobu di 18 at. 27 la Cheikh Mamadou Moustapha toog, 28, 27, 28, 1927 la toog ba 1945. Ba 1945, 45 la Cheikh Mamadou Moustapha wàcc ab liggéey. 1945, 46, 47, boo ko boolee ca 18 at ya day doon 20 at. 1948 Sëñ Fallu woote màggal gi, woote liggéeyu jumaa ji. Nga xam ne moom li sëñ bi waxoon ne bu ñëwatee na ngeen ma ci sant la Yàlla, wax ne lu ci waay man rek bu kenn xeeb ginaar, bu kenn naw gileem, ku nekk di ko defee noonu ca fa nga ne. Bi Cheikh Mamadou Moustapha wàccee mu teg ci 2 at rek mu daal di wax ne waa ñëw leen di ko defee fii ci borom, waaye ñëw leen fii fi moom. Léegi loolu kéemtaan yu rëy rëy feeñ na. Sëriñ bi sax doon na ci bind bind yoo xam ne ay ishaaraat la woon, ay junj la. Am na foo xam ne dafa xam ne layyana lu xuluba wala abdaana man xaadali fii baladil buldaana. Layyana lil xuluba wala abdaana, Yàlla nooyalal na ma xol yi, nooyalal ma jëmm yi, man Yàlla ma nga xam ne xaadali ma womatal fii baladi yi ci sama réew mi, al buldaana réew yi. Te mooy 18 safar googu nga xam ne fu nekk la vol dinaa ñëw fii. Loolu bi ko sëriñ bi wax ay ishaaraat la. Yooyu nag bari na ci mbindi sëñ Touba, mooy di wax baatin buy ñëw mu tuddaale ko. Daa fekk ne loolu taxul ñu jóg nii rek, waaye loolu sëñ bi da koy def daa iman, ndax suñu borom da ko xamaloon xëy bi. Mu wax ne alamtanil xëy bi hatta sirtu muntabihan, suñu borom xamal na ma xëy bi ba ma yeewu ci mboolem luy ñëw. Xam nga boo seetloo rek Matlabul Fawzayni bi mu koy bind ci kër sëñ Saliou gii ci mbaarum ngeer mu newoon ci xay gi, bi muy wax suñu borom naan ko waxfir liman banaw binaahu rafiix waxfir liman amarahum bihi jami wali jamia man aanahum ala binaiha allati bi fadlika tala. Loola ba ko sëriñ bi di wax ci mbaarum ngeer la ne, naan ko tabaxam bu kawe gi nga xam ne muy jàkkaarloo sorol bi ni mu toll, naan ko waxfir liman banaw binaahu rafiix, na nga jéggal ñi tabax tabaxam bu gudd bii. Na képp ku waxfir liman banaw binaahu rafi waxfir liman amarahum bihi jami, ku wax sa doom mbaa sa taalibe ne ko demal liggéey rek na nga ko jéggal. Wali jami aman aanahum ala binaiha, ak képp ku leen dimbali rek. Nga xam ne loolu sax kenn du ko firi ndax nasaraan sa dañ caa duggaale. Mooy ku fa dugg ñàkk rek moom am nga garantie boo xam ne, waaye loolu leneen la lu yéeme. Li ma bëgg wax foofu mooy xam gi mu xamoon xëy bi nag ba nga xam ne luy ñëw da koy gis di ko yëg.
Waaye nag bi fadlika
Waaw, bi fadlika tala ci sama jumaa ji nga xam ne loolu sëñ Moustapha Saliou dafa xam ne bi fadlika tala gooju la ne ci sama fàllu mi la kawee. Loolu sëñ Moustapha Saliou firi na ko ma dégg.
Loolu laa bëggoon nga indi.
Waaw, mu ko waaw na sama jumaa ji nga xam ne ci sa fàllu mi la kawee. Loolu nag lu kéemaane la loo xam ne moom lu naqaree waxtaane la, ndax da cee bari lu fees lool ba ñëpp gis ko, am leneen loolu da xam ne daal la mu ci biir. Waaye baat boobu moom mooy lu wér a wér nga xam ne ku xam rek xam ne jumaa ji moom ci sëñ Fallu la kawe. Ndax loolu xikma sunu borom la bu kéemaane. Mooy Cheikh Mamadou Moustapha 1945 bi mu fa bàyyi ko, xam nga ci guerre bi ci at moom la yeex. Sëñ Fallu bi mu xalifa bi guerre bi fi la ko bàyyi. Sëñ Cheikh Moustapha fi la bàyyi guerre. Waaw.
Ak crise des
Ak crise boobu nga xam ne nit ñi amuñu lu ñu lekk, ñëpp sonn. Guerre ku nekk xam ne bu amee ci am réew, civil yi moom dootuñu lekk, bu lekk dee genn moom ña ngi koy jox soldat sa nga xam ne moom ñoom ñooy défendre réew mi. Su ko defee nag loolu la waroon njëdd yi fi nekkoon ak rakkal yañ daan lekk, gomis yeeg coono yu métti yooyu fi newoon, ñu ne ci lool. Loolu nag par parlo suñu borom da cey feeñ ci Sëñ Fallu. Léegi Cheikh Moustapha bi mu wàccee 45, guddi gi àjjuma la Cheikh Mamadou Moustapha wàcc, alxames di guddi gi àjjuma ni guddi gi démb gi, bët set di àjjuma ni tey yi. Sëñ Fallu xilaafam bis bi ci njëkk àjjuma la. Dafa xëy rek dóor loxo yi def waa ji ay naa ay jeex na, waaye ay naa ay jeex na. Si leen yi déclaré ñu ne l'arrestation de la guerre, cessez le feu. Fii daal di jeex tàkk, jàmm ne ñooy. Mu daal di wax ne mu wax wax yu xorom yooyu mu def, waaye waa ji jiba dadd dara dériril rakkal mot ragg mot ak ram feebar ba dem, nit ñi am jàmm. Léegi nag tal jumaa yi sëñ Tuubaa ji, loolu par loolu Yàlla la. Waaw, loolu Yàlla yàgg na ko def. Bëgguma mu guddal ma, waaye kon dama lay dugal ci jamono yonent bi salaam. Lu Yàlla yàgg def la ci sëñ Tuubaa lu ko mujjee di par parloo rek, ku ko neex mu far ak yow, ni mu def ak yonent bi salaam ba mu gën mbindeef yi, sàkk ko, sàkk ñëpp ngir jëmmam, ne ko xalaxtu ko lii ajli wa xalaxtul xalaayiqa li ajlika. Yow sama bopp tax ma bind la yow Muhammad, waaye mbindeef yi yaa tax ma bind leen. Par parloo foofu la mën a yem. Daal di noppi ca moom ne ko numéro 1, geesu sëñ Tuubaa ne ko numéro 2. Loolu foofa la. Loolu nag waaye bu ñu seetloo ci màggal gi nag, noonu yi la wéyee ba 1927 bi fi sëriñ bi bàyyi ko ci Zahir, Cheikh Mamadou Moustapha wéyal ko. Léegi nag bi liggéey boobu nga xam ne indi na sëriñ bi fii Touba, indi raay bi, loolu di ak yombal nag ngir mën a ñëw Touba. Nga xam ne bu màggal jotatee léegi ñaneen Ndakaaru dañuy dugg ci saar gi daal di ñëw Touba.
Ñu tàmbalee nga xam ne lenn ndigalul di ko màggale Touba amagut, waaye ku am mooy ci murid yi rek da nga rëcc ñëw Touba di ziyaare si, di gis liggéey bi, maanaam nit ñi seen xol yi di gën a dal, ñuy ëpp yaakaar ci sëñ bi, gën a sawar ci yoon wi.
Te ngasum raay boobu itam dooguma la, waaye ñu ngi ci ndokkeel Cheikh Moustapha Karim, ndax day mel ne moom it li ko sëñ bi waxoon ne ko sama loxo damm na ci sa loxo damm. Waaw, loolu waxin la.
Loolu def na ci lu jéggi dayo, moom laa tënk noonu ne indi gi mu indi sëñ bi ak indi gi mu indi raay bi, nga xam ne loolu day yombal liggéey jumaa ji. Loolu doon force occasion boo xam ne ay, ndax loolu mag ñi am na soxna soo xam ne soxna Maguette Diop Sëñ Fallu ko yoroon, mu ngi bokkoon ci ñim jaboote, mooy way juru soxna Mareem, mooy way juru soxna Mareem, soxna maam Mareem moom Sëñ Fallu, ñu bari xam nañ ko, mooy way juram. Soxna su baax la, soxna Astu Ceerno, doomi maam Ceerno, moom la doon rakki doomi ndeyam, mu yar ko. Moom meññ soxna Abi. Waaw, loolu nag xisa la boo xam ne bëgguma mu guddal ma. Maanaam booy wax da ngay indi dalil la, addi la, wax lu leer loo xam ne fekke woo ko, waaye ña ko fekke ñoo la ko wax. Nit ñi xam ne du ay inventation. Cheikh Moustapha Falilou keroog ba nga xamee ne Sëñ Fallu mu tedd mi daa bëgg ba sampal Sëñ Fallu kër, te wax mag ñi murit ñi ne fa newoon ne leen ku ci am soxna su ku mën a dem kër mu indil ko Mouhamadul Falilou ñu def ci barke. Te sëñ maa Yaasin Ummi Jeng jóg, way juru soxna Ummi Jeng mi way juru sëñ Modou Bousso, ne ko man de am naa ko ne ci kër ga. Mu ne ko kan la? Mu ne ko soxna Bousso, soxna Bousso maam Jaara lañ ko tudde. Bëgg a jàll ca rakk yi, sëñ Tuubaa ne ko soxna Bousso doy na, nañ ko indi. Maam Cerno dégg loola nag yabal soxna Astu Cerno ca bis ba la ñëw, waaye fekk bal ba tàkk na ci sëñ Modou fee. Boo gisee sëñ Modou moom fàggutee fi sëñ Tuubaa, production sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa moo ko produire. Waaw, loolu keroog la xew. Léegi nag soxna Astu Cerno moomu keroog la ñëw ca kër ga, dafa indaale woon soxna soo xam ne rakkama mu yar ko, muy soxna su tedd sii ma la wax, soxna Maguette Diop. Moo ma wax ci làmmañam ne jamono boobu ci xilaaf ak Cheikh Moustapha la, bu saxaar gi masaana jógee Ndakaaru bay ñëw bisub màggal, dañ naan wagon wii Cheikh Moustapha moo ko moom, wii sëñ Fallu ko moom. Nga xam ne taalibe sëñ Fallu yi dañu dajaloo dugg ci wagon, lañ am lépp dugg ca, taalibe Cheikh Moustapha yi dugg fee wagon, saxaar gi ñëw màggal si. Waaye nag booba it ndigalul màggale si Touba moom amagut. Moom xërug murid yi booba ak xam ne sëñ bi bis bi yitteel na leen ñu di ci defee noonu. Sëñ Fallu nag bi mu toogee moom dana ñëpp nañ bàyyi fañ koy defee te ñëw defee ko fii. Waaw, nga xam ne moom daa mel ni rek ku dem ci géej gi rek dugal falat de guerre, ndox mi ñëw ci dëkk bi sotti ko ci kaw nit ñi. Waaw, moom dafa ñëw ne na ñëpp ñëw di ko waay, ñëw leen di ko defee fii fi moom. Waay am na ci woote bu siiw boo xam ne da ngay gis muy wax ne waa ji li tax ma wala ndax day waxtu nawet. Xam nga waxtu nawet ab dongo boo woo du am lu mu joxe, ñëw gi lu mu lijjanteeg paas, mu yenni leen yanu addiye jooju ba ñu woyof, ñu ñëw mu ne leen waay waa ji kuy laaj dara du woote waxtu wii, woowu ma leen ngir jox ma dara, maanaam Sëñ Tuubaa mii rek ci laa leen di delloo, bëgg nu bokk ko fonk te jàpp ko. Te waa penku ba nag nañuy def di seetu ku baax ka ca penku ba, laa bëgg ñëpp di ko def di ñëw di seetu ki fii ci ki ci sowu bi. Waaw, léegi loola mooy woote ba. Léegi su ko defee nag ñëpp di màggale fii, nga xam ne loolu li ci aju ci aw yiw moom kenn xamul nu mu toll. Ndax bu nit ñi ñëwee ci màggal si, ñëw gis jumaa ji, gën a xër ci liggéey bi, gën a sawar, gën a jël seeni alal def ci, gën a am yaakaar ci Sëñ Tuubaa, gën a bëgg dëkk bi te duñ ko fàtte ndax duñu fi gëj. Ndax da leen a yeew buumu at mu jot na ngeen ñëw. Léegi loolee nag yiw yi mu jur kenn xamu ko, ba nit ñi sax mujj dëkk Touba gënal leen dëkk feneen, ñenn ñi daal di toxusi. Nga xam ne loolu dëkk bi li gën a gaaw ci màggal ko ak yaatal ko, saxal fu mbooloom Sëñ Tuubaa bi ak dajale leen fi, mooy woote Sëñ Fallu boobu. Nga xam ne nit ñi am na ci ñooñ baagante bi seen xol sax ci dëkk bi mujj na mënatuñoo peese Touba ak fenn, dañuy wut fi barab di fa dallu ba yàgg ñu wut fi kër, ba yàgg ñu takk seeni bagage yëpp indi fi nag. Nga xam ne fu ñu demati dañoo génn, waaye Touba lañ dëkk. Loolu li saxal dëkk bi te yaatal ko ci la bokk. Sëñ Fallu nag màggal gi mu fonkoon ko fonk goo xam ne jéggi na dayo. Ni mu ko fonke ba digal ñëpp ne nañ ko def fii, moo jiitu woon ci lu mu am ak lu mu man, bu bis bi dikkee mu def ko ci. Loolu moom ci moom la tàmbale. Nga xam ne noonu nag la wéyee ba Cheikh Abdoul Ahad mu tedd mii nga xam ne ginnaawam moo fi toog, fekk yoon wi gën naa am doole, gën a am kattan, te kenn ku ne xam ne Sëñ Abdou Lahad ci ak dogoog pëstéef ak moom yàlla da ko binde woon ak xër, moom mënta wut lu ndaw. Loolu sax bu fekkee ab seetlukat nga kuy def tadabbur, waaw, koo xam ne da ngay jëfandikoo sam xel, na nga xool kër yi mu defar. Dama koy faral di wax ba ci jumaa ji nit ñi danañ ci jaaxle lim fi, maanaam kër gi mu fi wut moom daa ëmb ay kër yi doomi Sëñ Tuubaa yu baree bari, nga xam ne moom këram da leen a mat ñaar ba ñett. Ku amul xam-xam te xamoo ki ko def lu mu def mën na laa jaaxal, waaye boo xamee jëmm ji rek xam ne loolu beralu ko penc mi, moom fu mu mas di def rek gaynde la, moom fu mu mas di dagg ab àll la fay dagg. Loolu tabi'a la ci moom. Moom la mu feeñaale woon ba Sëñ Tuubaa di wax ne am naa yaakaar ci moom, bay wax mag ña nañ ko ñaanal, loolee ba waxtu wa jotee da koo feeñal, mooy dogu gi mu dogu ci lépp lu Sëñ Tuubaa di bañ ci dëkk bi mu jële ko fi, ànd ak nag xëram googu nga xam ne lu muy def da koy defee xër.
Sëñ Basiiru Touré laa mos a dégg, maa ngi koy siyaare, di borom xam-xam, mu ne Sëñ Abdou Lahad daa mos a wax ne mbër mu toll ne yàlla man Abdoul Ahad bu ma koy ñaan du ma ko ñaan lu tuuti.
Mu ngoog.
Loolu nag mooy tabia, mooy natiiram moom. Moom du ñaan lu tuuti, du sumbi dara lu tuuti. Lu muy sumb it sumb bu rëy lay doon boo xam ne nii day rëy rëy bëgg ba raxasu sax wax nañ ne gis ne bu ko daan tànqaloon day wax ne duyal paan bi ba mu fees. Daal di wax ne booy teral gan soo ko tànqalee raxasu mu tuuti mu raxasu ci tilim ja yëbb ci raxasu ma tilim day am kersa. Da nga koy indil ndox mu bari moo xam ne lu mu tilim tilim du mën a tilimal ndox ma. Loolu xikma bu yéeme. Noonu yi nag la wéyee ci mboolem njabootu sëñ Tuubaa ba ci sëñ Saaliw. Gis nga màggal ni mu ko fonke woon ba leeral li ci sëñ bi waxoon, mu di ko baamu di ko fàttalee ci sëñ bi, xam le ne ñaar bis la boo xam ne ñaar ñu fi làng, kii di ko fonk, kee di ko ñàkk fonk. Waxtu wu ne ki ko fonk di gis ka ko fonk lam koy rawe ba faw. Loolu di lu leer. Mu bokk ci bis boo xam ne digle sëñ Tuubaa, ndax sëñ bi jumaa ji la digle woon ak bisub màggal gii ak xasida yi. Yooyu mooy ñetti ndigali sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom ci kàddoom la bàyyi ko, nga xam ne jumaa ji bu xasee ba mat léegi màggal bi moom moo fi ak xasida yi, waaye moom yooyu mooy digle yu bàyyi ko ci gémmiñu sëriñ bi. Loolu itam nag ñu gis muy bis boo xam ne daf koo jar ba ëpp ko, ndax sëriñ bi dafa wax ne boromam lim ko ci defal bis penc bu ñu demee ba àjjana, ba nekk biir àjjana, nga xam ne ay guddee ki bëccëg sax amatut, toxu nañu. Waaye waxtu woo xamee ne waxtu 18 safar jot na, àjjana suñu borom dana leen tëbb ay xéewal, yeesal leen ba ñëpp yëg ne am na lu fi bees lu bokkut ak li fi doon xew, ba ñëpp xam ne kon bisub Sëñ Tuubaa ba ndeke bisam boobee ñu daan màggal ci àdduna moo jot tey jii ci àjjana. Loolu nag lu kawe la. Te loolu Sëñ Tuubaa du wax daray bakkan, lu mu wax rek Yàlla ko waxee noonu. Huwa allazi ja'ala ma katabtu kama katabtu huwa ma kazabtu. Moo def lu ma bind na ma ko bindee na la amee, te man Sëñ Tuubaa ma kazabtu ma nar, lu ma wax rek dëgg la. Màggal gi nag noonu yi la demee. Léegi nag jëmmi Sëñ Fallu li tax mu woote màggal gi, nga xam ne loolu moom meneen mbir la. Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon ne man sanna sunna xasana fa lahu ajruhu wa ajru man amila bihi wala yanqasu min ujurihim shay'an. Képp ku sos lu baax ku ko defati Yàlla day fay kooku ba noppi natt àndaar jam ko fayee sottilaat la ko. Loolu mooy li nu saxaaba yi rawe ba yomal xiyam kenn du leen dab. Ñoo tax julli existé. Ku julleeti bu la Yàlla fayee lam la fay day nataal lu tol noonu sottil saxaaba yi ñu séddoo. Lu àdduna gën a yàgg, jullit ñi gën a bari, seen maqaama ak seen daraja ak seen pay ci Yàlla di gën a yokk. Loolu la Yàlla defal Sëñ Fallu ci bis bi. Moo tax darajaam ba ilaa xiyaami saa day gën di dolleeku, di gën a yokk. Nit ñi di gën a bëgg Sëñ Tuubaa, di gën a ñëw Tuubaa di màggal si. Gan ñëw ma dalal ko, lu ma ko defal ci aw yiw, lu ma Yàlla faye. Gan nga jógee Ndakaaru bàyyi yitteem yëpp ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ñëw màggal si, lu ko Yàlla faye ci màggal geeg coono bi ak xéewalam yi mu indi, mu fay gan ga, fay dëkk bi, natt lam fay gan nga fay Sëñ Fallu, natt lim fay dëkk bi fay Sëñ Fallu ak fayam di dolli ko ci Yàlla. Waaw, ba ilaa xiyaami sax loolu la Yàlla dogal ci moom. Loolu nag meneen mbir la moo xam ne coobare suñu borom rek mooy li ma la doon waxtaan ca tàmbali ba rek, parparloo bi Yàlla la. Waaw, ndax loolu mbirum Yàlla la, fadlullahi yuutihi man yasha. Waaw, loolu mbirum Yàlla la. Loolu nag ñaari su ma ko dee waxtaane, sopp gi ma ko sopp nag ba boolewu ma ko dara, damay bañ nit ñi jaawale. Loolu sax naa ci joxe am misaal moo xam ne yellut, waaye dama koy jégalu. Mooy misaal mi la wax rek ci xool Sëñ Tuubaa, bëgg gi mu bëgg Yonent bi ba ñàkk ci moom sago, te ki mu bëgg gën ñëpp, te lu ko nit defal yelloon na ci moom, kenn mënta jot àqam mbaa asakaam. Mu raw ci nag ngirug bëgg. Ba bi mu koy tagg dafa wax ne waaw, man ki may way koo xam ne Yàllaa ko way ci Alxuraan, nu ko mbindeef di waye, xanaa taggu mbindeef yi lott na ci moom. Fa kayfa yamdahuhu xalqun wa xaaliquhu ajram tidaa an lahu fi muhkami suwari. Koo xam ne Yàllaa ko fay way ci Alxuraan tagg ko, mbindeef yi kay seeni tagg moom tuuti na ci moom. Daal di wax ne laa xas da xaddi ladi xat xaada min sharafin li anna zalika aya kula muftakiri. Jublu maa wàññi li mu am ci ay ngëneel, ndax loolu lottaloo na koy xalaat, waaye xeer sànn àla zikri, damaa xër ci tudd gi rek, looloo tax fu ma toll nag man di ko tudd man, te Yàlla féetale ma tudd ko, looloo tax man ma dëkkee di ko tudd rek. Waaye tudd gi moom jublu ma cee wàññi li mu am ci yiw, ndax loolu lottuloo na koy xalaat, lottuloo na làmmañ wuy wax. Waaye nag man Yàllaa ma taw féexale ma xër ci moom di ko tudd ba noppi ñu sédde ma tudd ko. Léegi gis nga kon ñu baree bari dañuy jàpp ne moom daa xaabaabal ci moom te da cee ëppal, te dëgg la, waaye fekk nag mu doon lu yella. Lii may seede ci Sëñ Fallu it noonu la mel, donte moo ma gënal ci mbindeef yi, waaye waxuma ko ngir bakkan, mbirum Yàlla la. Dama la ci jox benn misaal ci saxaaba yi. Dafa am ci saxaaba yi ñoo xam ne Yàlla dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko joxoñ ko fukki nit ne ko ñee waa àjjana lañ, àjjana lañ jëm. Te Badar ñi ko xeexoon ñëpp gore nañ, àjjana lañ jëm, ñooñu kenn waxu leen. Waaye Yàlla beraat fukk rek ci biir saxaaba yi ne ñii àjjana lañ jëm, wax ko Jibril mu ñëw wax ko yonent bi. Yonent bi bind leen Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, Abi Ubayda, Amir ibn al-Jarrah, Zubayr ibn al-Awam, Abdurahman ibn al-Awf, nga xam ne waaw Abdurahman ibn al-Awf, muy mboo ba ñu fukki nit. Moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñii àjjana lañ jëm. Yonent bi wax leen saxaaba yi ne leen ñii kat waa àjjana lañ. Ku ci nuyu nit mu ne la marhaban bi ahlil jannati, dalal naa la waa àjjana. Loolu mbirum Yàlla la.
Am ñeenti saxaaba yoo xam ne Yàlla mi leen bind da leen a bëgg ba wax yonent bi sallam ne ko ñii dama leen a bëgg, man mi leen bind bëgg yow nga bëggal ma leen. Mu ne amarani rabbi bi xubbi arbaatin wa axbarani annahu yuhibbuhum. Yàlla digal na ma ma sopp ñeent, mu xamal ma ne moom Yàlla da leen a sopp. Ñu ne ko sammihim lanaa yaa rasulallah, tuddal ñu leen ngir ñu xam ko. Mu ne aliyun minhum wa Salman wa Abu Zarrin wa Miqdaad. Salman al Farisi, Abu Zarrin al Ghafari, Miqdaad, Ali ibn Abi Talib. Ñeent ñooñu Yàlla da leen a bëgg ba digal yonent bi salaam ne ko damaa bëgg nga bëgg leen ndax man mi leen bind dama leen a bëgg. Loolu yonent bi salaam defalu leen ko, zalika fadlullahi yuutihi man yashaa. Loolu la Yàlla defal Cheikh Ahmadou Fadal. Mooy bi mu toogee xilaafa Sëñ Tuubaa la guerre bi jeex, nit ñi am jàmm am xéewal. Tubaab bi daa xëy ne dafa soxla xànc, nit ñi topp àll bi, ndax boobu bu noon daa soxla dugub kenn du ko jox dugub ndax nit ñi amuñu dugub. Booba ràkkal la ñuy lekk. Kuy lekk ràkkal boo ko laajee dugub da nga koy sonal, mënta nekk. Waaye daa xëy ne xànc la soxla, nga xam ne garab yi Yàlla leen bind def leen ay guye ki doobaale ki ay xël ñu ne ci àll bi, nga xam ne ñoom seeni xànc daa sax ci seen yaram. Ku dugg ci àll bi garab goo gis boo xàncee boo peesee boo ñëwee teg ñu fay la xaalis. Ba mu doon angaaru tonni xànc yu kenn xamul nu mu toll, tubaab bi xëy taal ko. Waaye fay na gaa yi xaalis, nit ñi am xaalis am jàmm. Mënta may xaalis bi waaye joxe na ko par force ndax xànc la laajoon, indi nañ ko xànc. Loolu ci barke gu Yàlla barkeel xilaafa ak Sëñ Fallu ak nara may nit ñi jàmm ak xéewal ci la jaare. Nit ñi daal di am jàmm. Yàlla may ko ràgg tawat yi doon gaar nit ñi, mu ñaan tawat yi dem, ñëpp wér. Xiif ba daal di dañ, ceeb bi daal di ñëw fii. Ceeb bi waxoon na ne kum soof rek maa, ku ceeb bi soof rek maa la soof. Loolu ci xilaaf ak Sëñ Fallu moom la ceeb ne xas gaa yi bàyyi, ni ko mag ñi naan net la, nga xam ne ku danga ko ceeb da ngay téye sa loxo doo ko ras, ku ñëw mu ne la fóonal lekk naa ceeb. Nga xam ne booba ceeb noonu la jafe ñëw. Moom mu ñëw toog ceeb bi ne xas. Waaw, loolu nag laa la ne par parloo Yàlla bu mu yàggee la, Yàllaa ko defal Cheikh Mamadou Fadal. Léegi mayam googu yëpp nag mu liggéey la ko Sëñ Tuubaa. Boo gisee jamono yi li tax xilaaf ak Sëñ Fallu liggéey Sëñ Tuubaa bi fës ci fës gu jéggi dayo, moom dafa amutoon soxla su lu sëriñ bi. Gis nga jumaa ji sax bi mu matee, ingénieur bi dafa ñëw nax ko ngir ñu seen miire kër gi. Loolu dong lañ fa def nag, mboolem lu fa nekkaat Sëñ Modou Bousso ko fa tabax. Te loolu Sëñ Fallu nangu ko woon ndax da jumaa ji daa yegg rafet lool, kër Sëñ Fallu gi di ay bordaas seng. Tubaab bi ñëw ne sëñ bi ngir kër jumaa ji rafet nag faaw ñu miire kër gi. Sëñ Fallu ne ko bisimilah, waaw kon kay nañ ko daal di miire. Moom jumaa ji la bëgg mu rafet. Waaw, tubaab bi ñëw moom ci xekk ma bi mu yore. Te it wax dëgg Yàlla du ay naxit nag, jumaa ji ju rafet ju mel nii ba noppi ay seng na ci suufam. Wax dëgg Yàlla nag ña ko defar sañ nañoo nag miire seeni kër moom ba mu yeggee. Waaye xër gi Sëñ Tuubaa tax na 607 millions Sëñ Fallu fayee na ko ay bor yoo xam ne xamul seeni bor. 607 millions nga xam ne ku bi jumaa ji matee rek moom bindee fii irham jamiyal wara jooju Sëñ Tuubaa doon wax moom la taxawee moom. Ku ñëw ak sa aajo rek, bu dee tawat la mu ñaan nga daal di wér ci saasi, bu dee bor la mu fay la ci saasi, bu dee da ngaa lekk keesu jàmbur ñëw ne ko wax ko dëgg damaa lekk kees ga, waaw nu mu tolluwaay, woo ña ko kii ne may leen ko tuuti ñu may ko mu daal lay jox nga dem fay ko mu jeex tak. Waaw, nga bu dee kuñ téye la ba mënoo fee génn, ku la fi ñëwal moo kay fay bor ba ñooy ànd ñu daal lay génn nga dem. Noonu la defee ba 607 millions yoo xam ne xamul tur yi seeni borom.
Xanaa loolu de sorewut ak li sëñ bi wax ci Mafaatihul Bichri, jaaxa rida wal fawz wal ixtaaxu.
Waaw, jaa rida wal fawz wal ataaqu bika kama bika talat itax. Loolu sax li ci gën a yéeme, yow bayit bii nga wax ni Sëñ Fallu ko waral, ndax keroog ba mu ganee jamono la Sëñ Tuubaa doon bind xasida gi ba toll foofa. Li ciy firnde ju wóor ju ma lay wax, diiwaan ba mu bokk muy salawaat, amu ci genn xasida goo xam ne rax na, yëpp salaatu la. Kon mennum Bisri moo ci rax, xaaf yooyee Bisri rek moo ci rax. Yaa faadilan faddalahu alxalaaxu, yaa man bihi faaraxani l imlaaxu, wajjahtuka al yawma wari razaqu, kaana bi ma tanmu bihi al arzaqu, mahawta anni ma bihi nifaaxu, animaha wa jaani nafaaxu, raddatta li ma saanahu wal wifaaxu, mimman bihi stanaratil afaaxu, jaa rida wal fawzu wala itaaxu, bika kama bika talati ataaxu, bika xtaway naa maa lahu nashtaaxu, salla alayka akramul xalaaxu. Bisri képp ko am. Nga xam ne kon Sëñ Fallu moom bayit yow li bay xaw ma da nga koo làmboon denc ko bëgg maa làmbatu xaw ma.
Man kay wóoluma ci Sëñ Tuubaa moom.
Waaye li wóor mooy bi sëñ bi dee bind Bisri ba toll foofu la gan gi ndaw li ñëw ne ko soxna Awa Bousso am na gan. Sëñ bi bàyyi fa mu tolloon nag ci wajjahtukal yawma wala razaqu kaana bi ma tan mu bil arzaqu ma xawta anni ma bihi nifaaxu rek daal di jàll nag. Waaw, léegi nag li tax li ci gën a yéeme nag mooy Sëñ Fallu xasida googu moom ak xasidaama Bisri moom xasida ak Sëñ Fallu bi muy bi Sëñ Fallu bi Sëñ Tuubaa di bind xasida gi ci jamono jooju ci la Sëñ Fallu ñëw jamono, ndaw li egsi ne ko soxna Awa Bousso daa am gan, sëriñ bi yeggalee xasida gi. Waaw, daa xasida ga nag Sëñ Tuubaa miftaax la ko mafaatix la ko tudde. Miftaax mooy benn bi singulier, pluriel la. Mafaatixul bishr wal amn wal janna. Te loolu mooy melo Sëñ Fallu, mooy képp ku ko gis rek bég. Loola mën a jàqal bis boo gisee Sëñ Fallu mbég.
Ila zamanina haza nga xam ne nii dundatul ci zahir, saa bu nit jàqee ba amatul fu mu yaakaar, bu yaakaaree sëñ Fallu mbégte lay mujje. Suñu borom rus naa tas yaakaar ci jëmmam. Loolu la Yàlla dogal ci moom.
Ndokk nit ñi ko gëm.
Waaw, loolu la Yàlla dogal ci moom. Sëñ bi tuddee xasida gi caabi yi mbégte yi ak kóolute ak aljanna. Waaw, loolu nag ay melo la yoo xam ne boo ko gisee da nga koy fekk ci melo sëñ Fallu. Koo xam ne waxtu woo ko gisee daa bég, waxtu woo ko gisee da ngay bég. Njàqare lu la mën a indi ci ñoom boo dikkee mu dalal sam xel. Ñëpp am kóolute ci moom ak yaakaar. Ku nekk am sëriñ boo yaakaar, waaye bu njàqare dikkee ba làng daar nag ba daar nga dugg ci ruq nag tàllal koy loxo moom, nga xam ne moom boo duggee ci moom rek léegi coow la jeex. Loolu mooy al am na, mooy kóolute. Wal janna mooy aljanna. Kaamilam ba mu bindaloon sëñ Tuubaa, ba mu ko sëñ Tuubaa waxee ne ko sa borom daa bëgg a bindal kaamil, da ko ne dama ko koy jaay. Mu ne ko lu mu koy jaay? Mu ne ko ku la xam yow sëñ Tuubaa yaraamam araamal sawar.
Cey
Sëriñ bi ne ko Fallu loolu rëy na. Mu ne ko waaye Yàlla mën na loolu te yow sëñ Tuubaa jar nga ko. Sëriñ bi ne ko ma laaj ko suñu borom, dugg ci biir génn ne ko Yàlla nangu na, nee na nga bind ko. Kon kooku fàggul na ñëpp àjjana.
cey Yàlla.
Waaw, kon turu xasida gi wuyu na Cheikh Mamadou Fadal. Cofeelam ci sëñ Tuubaa nag mu ne su koo xayma, moom da ko bëggoon ba wax na ne bëgg sëñ Tuubaa bay jooy farata laa ko def, nit julli ak woor ak natas saf ko dumoo li xubbil xadimi fardan araahu. Daal di wax ne moom de ni mu yeesale diine ji da koo yeesal ni yonent bi sallam defoon ba mel ni sax moo sañcoon diine jaddada diina fa adha kannahu xat banaahu. Moom daa yeesal diine ba mel ni moom sax moo sosoon diine ji. Bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa di ko siyaare day mel ni jàmbur bu jóge ci àll ba. Dafa ñëw ci sëñ bi ne ko yaa sayyidan fil maali xalla sharwaahu wa yaa muhibban fuaadi dahra maswaahu inni ataytu li wajhi llaahi zairukum abqi bihi nayla ma arjo wa ahwa. Yaa sayyidan, yow sang mi nga xam ne xalla néew na sharwaahu ndendam fil maali ci kawe, yow mi nga xam ne kawe ba mel ni yow lu jafe la, lu néew a néew la, daanaka kenn nga rek amoo morom. Xalla sharwaahu wa yaa muhibban fuaadi dahra maswaahu, yow mi nga xam ne sama xol yow la bëgg ba noppi dëkk ci yow. Daal di ko ne man de inni ataytu li wajhi llaahi zairukum, damaa ñëw ngir jëm Yàlla di Yàlla ziyaare si, mel ni jàmbur bu jóge ci àll ba, xam ne tedd ngay sëñ Tuubaa ji rek la gis, jàppul sax ne am na lu dox seen diggante. Waaw, daal di ko ne inni ataytu li wajhi llaahi zairukum, damaa ñëw ngir jëm Yàlla rek di la ziyaare, waaye abqi bihi nay la maa arjo wa ahwaa, maa ngi yaakaar nag ci ziyaar bi lépp lu ma bëgg ak lu ma yaakaar te sopp ko rek maa ngi koy yaakaar ci sama ziyaar bi ma lay ziyaar. Sëriñ bi defal ko ko, ndax loolu kon jàmbur bu ñëw def ko sëñ Tuubaa mu faj sa aajo, waxuma nag ku demee ni moom. Moo njëkk a jaayanteeg sëriñ Tuubaa ci mboolem ñi ñuy tudde ak njaboot ca yaa ayyuha shaykhun nafisul murtaja, te mooy ba sëriñ bi wootee ca Jolof te wax ne du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn. Te ba muy wax loolu sëñ Mor Rokhaya Bousso moo fa nekk ak Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak sëñ Fallu ak sëñ Masamba. Sëriñ bi ne du ma magi kenn, sëñ Masamba daal di randu ne xam ne loolu moo ko moom. Mu ne du ma bàyyi kenn, Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal def nii xam ne ñoo ko moom. Mu ne du ma nijaay kenn, sëñ Mor Rokhaya Bousso topp ne. Sëriñ bi ne leen li nekk fii sunu borom ko moom, ku ko fi wut si may sa lépp, ku ko wut siwul jotewul njara. Keroog la sëñ Fallu jaayanteeg moom bindal ko yaa ayyuha shaykhun nafisul murtaja, yow sëriñ bu sell bii ñu yaakaar, yaa faatiyan ma xablu kaana murtaja, yow mi nga xam ne yaa tëjji la tëju woon, mu bàyya ba nga xam ne ba fi yonent bi sax sam jógee la tëju woon amatul, bi nga dellusiwaatee ci la amaat, yaa ko ubbi. Yaa faatiyan ma xablu kaana murtaja. Mu ne ko nag biatu bu nu wotee bil iraada, jaay naa la jur gi nga ma jur nag ngir ak nami, jënd ko namel, lakkum li kay ahza bi xarqi aada, ngir ma làq xarxula aada, mooy lu ma soxlaate rek su ma ko waxee suñu borom bi ko. Bu jant bi day fenk fii ci penk, bu mu xëyee ne ko na fenk ci sow bi rek na ma ko defal, loolu mooy xarxula aada, mooy xotti baax. Waaw, maanaam lii baax lii de moo amoon mooy aada ji, baax bi nii la woon, nga wëlbati ko nag jëmee ko nee, loolu mooy xotti baax. Waaw, lii daa ñuuloon nga ñëw laal ko mu daal di weex, loolu mooy xotti baax. Sëñ Fallu nag ne sëñ Tuubaa jaayante gi ma jaayante yow naa ci làqe xotti baax.
Xotti baax googu sax feeñaan na ci Bichri giñ ko dëppale wajhal jamiha sayyihaati hasanat wajhal bihi xaqaahidi mustasanat.
Waaw, mu ngoog. Ginnaaw nag suñu borom dafa wax ne am na ci nit ñooñ da leen di jéggal yu baddilu sayyi'aatihim xasanaatin, day jël seen ñaawteef yi soppi ko yiw. Loolu moo gënoon sax ñu bañ a tooñ, ndax ña tooñu toon bu boobaa duñu am dara. Waaye nag ginnaaw xamoo ku ko Yàlla defal, tooñu wóorul. Waaye ki tooñ ba am jalu tooñ, Yàlla ñëw newut far leen ko, waaye dana def leen ko jalub yiw, ko foofa moom tooñ fa gën bañ a tooñ. Waaw.
Day bëgg nga jàkkaarloo kii bi xam naa ne.
Nga xam ne loolu bokk na ci bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa jéggi dayo. Kon bi'tu bu nu watee bil irada lakum li kay awsa bi xarq aada, ne ko nag min ba'di ma sharaytumuha minni, gannaaw bu ngeen ko jëndee ci man nag, nga xam ne moom léegi li ma leen jaay marchandise mi yéen a ko moom, waaye njëg gi maay borom nag. Ahdaytuha lakum bi ghayri manni, joxaat naa leen ko addiyee ci lu dul ñaax. Loolu nag bi ghayri manni jooju Sëñ Tuubaa moomu ko, njabootuk Sëñ Tuubaa gi moo ko moom.
Cey
Sëñ Tuubaa kenn du ko ñaax, waaye ahdaytuha lakum bi ghayri manni jooju moo tax mu tëdde woon njaaxaanaay ci képp ku ñëw ci moom mu faj sa aajo. Te du xool nag ndax yow ab jullit nga bay doonub yéefar, du xool ab murit nga bay doonub tijaan, Mbaa ngay doon ab taalibe mbaa taalibe di sàngam. Loolu moom eggu ci, mooy doonal jëmmi doomu aadama rek. Soo ñëwee ci moom itte joo mën a àndaale bisu keroog sa njàqare dana far. Loolu moo doon pas-pasu doom sëñ Fallu ci, te loolu boo ko seetee moo it xam jëm yàlla wara ñoo jàkkaarloo, amuñu wuute. Loolu nag sabab mu amoon xiir gi mu am ci sëriñ bi ak bëgg gi mu ko bëgg nag, loolu sabab bi mu wooyee murit yi nag ci dëkkub sëñ Tuubaa bi ngir ñu di fi màggale. Njabootuk sëriñ bii nag nga xam ne ak njabootam lañ, ñenn ñi ñoo xam lenn ci seex yi, lenn ci ëhlu mbakki yi gi nga xam ne njabootuk sëñ Tuubaa lañ ci deret. Am ci ñoo xam ne seen kattan ak seen doole na mu war a toll tolluwu na. Sëñ Fallu jël na 413 oto, 413 oto yu bees tax maye ko. Nga xam ne da lay xool nga di ab seex bu ndaw sant Mbàkke, taalibe yi topp la yaakaar la, bu kenn faatoo ñu ne la kaay, bu kenn amee wasinee nga di kaay tudd ko, amoo ab warukaay mu yëkkati woto jox la, xam ne lu yàlla ci yow la. Nga xam ne kenn ku ci nekk dalaa fekk fa nga toog ci néew doole xëcc la ba teg la fa nga xam ne foofee nga war a toll. Loolu ci ak mbaaxam ak laay biiram ak rafet jukkoog sëñ Fallu, muy wax li ñuy wax makaarimul axlaax, ci la sëñ Fallu doon defe lool. 996 personnes sëñ Fallu yóbbu na leen mag. Am na ci lenn ci taalibe yi, am na ci loolu ñii ma la wax na demee ci bokk yi ak ñi nga xam ne dem nañ ba seen ponk yëpp mat mu des loolu te mate wuñ ko, mu defal leen ko. Nam ko defee it mooy ku ci ne day wutub enveloppe boo xam ne mën naa fay bor boo am yónnee la ko, ñu ñëw jox la ko, mu ne boole ko billet bi ne la sëñ Fallu nee na nga waaj ngir siyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne enveloppe bi moom boo ko dajee moom bor boo fi amoon di nga ko fay, dépense boo fi war a joxe di nga ko mën a joxe, te billet baa nga ne nga yow da nga naan coowu dem pikuru ji rek dem mag. Ba muy 896 personnes, 900 personnes yu manqué ñeenti nit, 900 nit yu manqué ñeenti nit, sëñ Fallu yóbbu na leen mag. Loolu jëf ju kéemaane la, te loolu sëñ Tuubaa la ko doon liggéeyal. Loolu ahdaytu lakum bi ghayri man ni jooju defal naa la ko addiya te du ma la ñaax. Mooy ñi mu xajoo woon ñëpp di dimbali, te amul ci kenn koo xam ne dana la xool bu tub sa oto ba maa la ko joxoon, amul kenn ku muy xool ne maa la yóbbu Màkka. Waaye loolu ci jukko ju rafet la ko defee ak yaatal njabootu sëñ Tuubaa ak kenn ku ci nekk mu mat fexe ba nga mat la nga war a mat, doon ka nga war a doon. Loolu rafet jukko sëñ Fallu ak liggéeyam bu rëy. Nga xam ne liggéey yaatal gi mu yaatal nag màggal gi ba indi ko ci dëkk bi, loolu lu rëy a rëy la nga ci jëmmi kilifa gu ne sax. Loolu dafa nekk ci ab fursa occasion. Seetlu na nga seetlu leen ci kuy seetantal fi ne bu màggal jotee ba ñuy màggal fi ne waa Njóobeen yee sant Jóob, waa ka sëñ Masamba Jóob Saam, seeni taalib yëpp bu ñu ñëwee ci seen sëriñ si la ñu jëm yut leen seeni addiya màggal ak ñoom. Baay Faal yee yaakaar Cheikh Ibrahima Fall bu ñu ñëwee kazalik, ña sant jenn yaakaar kër Cheikh Ibrahima Fall kazalik. Nga xam ne loolu ab développement la juraat ci yoonu murit bu rëy rëy, akuk lëkkaloo akuk bennoo goo xam ne jur na ko ci kilifa gu ne ña la war a taxaw daje ci sa keppaar man laa taxaw ba yee waroon a manqué ci yow daal di mat sëkk. Loolu feeñe na ci daje ci woot.
Boole ngi tam ubbi waale buntub infaax boo xam ne nii ci màggal màggalaaleel képp koo xam ne rek yaakaar na sëriñ boole ko bëgg a dem.
Waaw, léegi loolu nag da caa yëmatut, waaye daa dem ba économie Sénégal bii di réew mi ñu nekk li ci màggal di dugal amul benn xew-xew ci adduna bi ci Sénégal annuel bi ba mu daj benn xew-xew boo xam ne dina dugal lu tal noonu ci réew mi amut. Am ci muy li ma la waxoon sànq, da cee am yu fës nii ñu mën koo waxtaane, am ci yoo xam ne dafa jéggi dayo, daa biire. La sëñ Moussa Ka doon wax ne am na ci mbir yoo xam ne dees na ko misaal, waaye am na ci mbir yoo xam ne lamañ du ko laal. Loolu da cee aju, waaye da ci liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, lu mel ni rek li mu defal yonent bi sax ne ko xidmatan maa lahaa min saaniya. Léegi ci rafetal ci xam ne dem na ba sax ñenn ci njaboot gi léeg-léeg mu woo ci aw nit ne leen tee ngeen a ñëw ci liggéey bi sëñ Tuubaa bii, ndax sëriñ bi daa wax ne ko ci feeñ dootoo nëbbutu, ku ci nëbbutu dootoo feeñati, te moom mu yéene ñëpp rek ñu feeñ. Léeg-léeg mu woo nit ne ko tee ngaa ñëw barkeelu ci liggéey bi, ndax liggéey bi kat kuy xaar ma tële ko waa ji doo ci def lépp laay sottal, waaye yéene naa ci ñëpp, waaye ñëw leen waay. Waaye terewul rek moom yàlla defal ko ci ak mber ma rek. Waaw, séddi ko ci ak ngañaay gu ton goo xam ne coobare sunu borom rek ba ni mu yembee. Waaw, mu ngoog waaw.
Xam naa ne waxtu wi moom la ñu njëkkante rek te war nañ laa joxub saxaada boo xam ne kilifa gi moo ci joxe ndigal, waaye nag dañuy doxee internet yëpp dañ leen jox dig daje, ndax jëmmi Cheikh Anta, Maam Cheikh Anta borom Gaawaan war nañ ko waxtaane ci nattu yi tukki bi am na lum ci jël, séggu googu war nañ cee ñëw, sëñ Ahmadou Ndumbe war nañ cee ñëw, Alaaji Fàllu mii war nañ cee xuusaat, ndax aju màkkaam nga nag demutoon rek ngir dégg alaaji, am na ay yëf-yëfaat yu ca xew, yooyu yëpp dañ ciy joxante dig daje rek, te loolu ñu ak yow a koy seq nag.
Incha allah bu soobee yàlla loolu incha allah bi danañ sëñ Ibrahima lu ci nekk danañ ci defaat ab jotaay, ndax loolu lu ci nekk ay pëjj la yooyu, bu ci nekk mën nañ koo toppate ak yaatal mën na caa am. Ginnaaw dañ doon résumé nii rek moo tax nga tënk ko nii, bu soobee yàlla bu ñu ko waajalaatee ñu def ci ay jotaay yoo xam ne lu ci nekk dana mën a yaatu incha allah. Waaw.
Alhamdulilah, njàmbaaru sëñ Ahmadou Ndumbe it danañ ci ñëw.
Waaw, fuguraas yooyu daal maanaam mag ñooñu daal moom kéemaan la. Sëñ Bousso, ñu jox la rek nga tàggatoo bu dul tàggoo, ngir yaa ngi waajal émission war a jëm Al Mouridiyyah. Loolu moom dañ koy déclarer solo, wax ko officiellement, xam ne yaa ñu xajal ci sa waxtu rek. Te loolu wàccuwaay boo ñu jox la, bu la ñëpp soxla woon, ñun buñ la soxlaa, ñun waa Xidma yëg nañ fi nga ñu teg. Waaw, loolu nag sëñ Touba lañ koy delloowaat rek. Waaw, di ñaan ànd bi gën a yàgg, ñu bàyyi la nga def sa kàddu yi tàggatoo yu dul tàggoo, ñu soog a jublu yow ci jébbal la saxaada bi, seeral ko nag Sénégal, biir réew mi ak bitim réew yëpp ñu gisandoo ko incha allah.
Waaw, sëñ Ibrahima, tàggatoo bi mooy di bëgg lool rek ci ndax itam waxtu liggéeyal sëñ Tuubaa moo gën lu dul moom. Koo xam ne waxtu buy liggéeyal sëñ bi xelam daj la, mu ñëw ci yow ne la nan ànd liggéey bi, lu kooku bu la sant itam war nga ko sant. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax. Tey soññu murid yi nag ci bisu sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy bisu indépendance l'islam, moo tax l'islam gore. Waaw, bu yoonu géej gi, sëñ bi bi mu dem ci géej gi dafa wax ne wa jaala al islaama wal qur'aana wadi'atayni li, Yàlla damaa dénk l'islam ak alquran, moo tax ma dem ci géej gi. Daal di wax ne faraliyal kitaabu wal islam wa ummatul maahi fala ulaamu, l'islam daw na làqu ci man ak alquran ak ummatu sayyidina Muhammad, waaye fala ulaamu, jot naa l'islam, jot alquran, jot xeet wi, kenn du ma yedd. Léegi kon nag bis bi ñëpp war a bég, ñëpp war a sant sëriñ bi, waaye ñëpp ci war a def nag lañ am. Waaw, kon loolu rek laay tàggatoo di wax salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.